Njeexitu bàyyi la. Ñun mënuñ dara, xamuñ dara, waaye nag liñ fekkoon bàyyi na ci te mu nekk am njub, ñun tamit ñuy jéem a xañtu njub moomu nag, di ñaan daal ñu ñaanal ñu Yàlla ñu sax ci loolu.
Yàlla def ngeen ni lëkkaloo ak équipe bi nga xam ne mooy équipe Saloum Bass.
Waaw.
Seen gàmm gi mu ànd si yéen.
Dëgg la.
Ngeen di defaat musaara tamit, ñëwaat tamit.
Dëgg la.
Ànd ak moom si lii muy musaara bi. Lan ngeen ci gis ba tax ngeen
Dëgg la, macha Allah, loolu kontante la. Maanaam Saloum Bass, man dama ko njëkk a suivre ci Njaayeen Njóobeen, gàmmu Njaayeen Njóobeen. Ñun suñ daan def programme, suñu wàllu matériel daraan baxee koy Kaolack. Dëgg la, daan nañu defaral, daan na rafet, waaye bi ma demee Njaayeen Njóobeen gis Saloum Bass, ma ne lii fan la baxee ko? Ñu ne ma Kër Madiabel. Ma ne Kër Madiabel moo ñu gën a jege, te liñ defar rafet na. Su ko defee nag moo taxoon ñu demandé leen bii passé ngeen ñëw. Ba ngeen ñëwee it, lañ gisoon ba ñëw sàkku si leen, wax dëgg Yàlla defal ngeen ñu lu kawe suñ njort, ndax bu dee ci wàllu sonorisation bi jaar na yoon. Su dee ci wàllu bâche bi, décoration bi, ñëpp d'accord nañ ne décoration bi yombul, décoration bi jaar na yoon. Su ko defee nag ñun tamit, comme ñun loolu lu rafet ak lu baax lañ bëgg, te loolu mooy nekk fierté ci suñu xol, moo taxat nañ bi amaatee li ñu contacté la rek. Yow tamit nag nga am ci ak jàppandal bu baax, ndax li ñu waxoon ak yow fi ne passé nañ ko. Li ñu waxoon ak yow passé nañ ko, ndax dama ne la woon bëccëg, maanaam li ko dagg 7 heures ba 19 heures, fi ne nii instant bi ñu ngi ci 20 heures jëm 20 heures et quelque. Yàlla xam saa yoo ma ne la ah sëñ bi ñu ngi jégalu ne nga ma defal lu la neex rek, saa yoo paree baax. Loolu ak jàppandi la, ak jàppandi la, te diine ak jàppandal moo ko tax a ñëw. Bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak diinu lil yusra. Kon nag soo nekkee yow di jullit, nekk ci diine, di dimbalante ak ñun diine, dañ lay sant, di la gërëm, di la ñaan Yàlla Saloum Bass ilal amaam, ilal amaan, incha Allah. Salaam.
Jërëjëf.